Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen site bi di Diatty TV, comme niñ ko baaxoo def ak yéen ci seen waxtaanu jotaayu koor. Waaye dellusiwaat nañ ci téere bi nga xam ne moom la ñu tudde Aljawharu Nafis. Mu toll ñu tolloon ci bunt bi nga xamee ni sëriñ bi radiyallahu anhu mi ngi doon tudd wargar yi nga xam ne war na ci mukallaf mu làmbaayoo ko, waaye mu taqoo ak moom, waaye yi nga xam ni ay yu ñu tere la, muy yu ñu araamal ak yoo xam ne dañ koy tere tere wattandiku, mu war ci moom mu wattandiku ko te sori ko. Ñu tolloon ci bunt boobu, waaye ñu tolloon ci bunt bi nga xamee ni sëriñ bi mi ngi doon wax ci lu mel lu jëm ci jëw, waaye tamit di wax ci fo yi nga xam ni dagan na ci mukallaf bi mu fo ko, waaye fo yi nga xam ne tamit war na ci moom mukallaf bi mu sori ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Ci loolu ci doon tolle woon ba tey. Muy moom sëriñ mu ni wa manau tere nan ay dan ba tey anil xakimi, jëlee ci aji dégg xikam ji. Bu ne aji dégg xikam mën naa nekk suñu borom subhaanahu wa taala, aji am xikam ji mën naa nekk suñu borom subhaanahu wa taala, waaye mën naa nekk alxuraan yi nga xam ni moom moo dajale àtte yi nga xam ni yëpp ci la nekk. Alhamza buñ ko waxee mooy regeju, wala lamz ak ngeleju, ala taxrimi ci ak araamal. Mu ni mu koy leeral daal ni wala hamzu moom regeju ayibun ayib la joo xam ne bi isaaratal uyuuni mi ngi nekk ci junjug bët, waaye wala lamzu ngeleju bil lisaani ci làmmiñ la nekk. Mayis na nga ràññee yaa fattiin, yaa fattiin yow aji am xel ji, maa yow mi nga xam ne yaa aji ñëw. Wala akulu ak lekk bi diini ci turu diine, wa bi shafaati ak ci ak rammu, wa hakada naka noonu taxiiru fi'l taatin yeexee jëf-jëfi topp. Sëriñ bi day wax ni tere nañ mu kàllaf ba tey, te suñu borom subhaanahu wa taala tere ko ci alxuraanam ji, muy def liñ naan regeju wala liñ naan ngeleju. Loolu nag buñ ko waxee ci diggante làmmiñ ak ci bët ci lay nekk. Regeju moom mooy nekk ci bët, waaye ngeleju ci làmmiñ. Mooy tey nit ki toog ci jotaay nga bëgg koo jëw, waaye mënoo koo jëw ndax mi ngi toog ci jotaay bi, waaye ngay def ay gestes yoo xam ni yaa ngi koy kii ci suuf, maanaam di mel ni kiy wax ak kenn ci suuf di ko junj, maanaam di wax ay ayibam. Moo xam da nga koy def li naan ngeleju ci gémmiñ, moo di jël sa làmmiñ di tàllal ak yooyu di ko jëmale. Bu dee ci côté bët ngay jël di ko regeju ak di piis kii naan kii laay waxal. Te loolu suñu borom subhaanahu wa taala rëbb na ki koy def. Mi ngi wax ni waylun li kulli humazatin lumaza, mbugal ñeel na képp koo xam ni mi ngi def liñ naan regeju, waaye tamit naka noonu ni nga def li nga xam ni moom lañ naan ngeleju. Ndax loolu mën nañ ne jëw la ci façon jëw yi. Dafa wuutee kay jëw bi nga xamee ni nit ki moom dafay nekkul wala mu nekk fi nga ngay wax ci moom. Bii nag moom daa nit ki day nekk, waaye mënoo ko wax directement. Léegi nag da ngay junj di ko wax ak yooyu noonu ci aw làmmiñ wala ci bët. Loolu la ñuy tuddee regeju ak ngeleju. Loolu nag dafa araam ci mukallaf bi. Waaye tamit naka noonu lekk ci àll, lekk ci turu diine. Buñ ne lekk ci turu diine nag mooy koo xam ni dafa représenté diine, nga xam ni day wala muy dem fenn ci yenn jotaay yi dafa représenté diine, te fekk na li muy wax nekkul ci moom, ñu koy jox ay alal. Moo xam masalan sëriñ boo xam ne comme tey da ngaa nekk kilifa ñu xam ko, waaye nit ki lam la yaakaaree ak lam bàyyi ci xel ci yow, ba tax na yow boo ñëwee ci jotaay mu lay jox yenn cër yi. Yow bu fekkee yow sa bopp xam nga ni yelloo dara ji mu la jox, dañuy wax ne sañ ngaa jël alal ji, waaye boo ko jëlee sañoo koo lekk, da nga koy def ci loo xam ni njariñal diine la. Waaye bu fekkee nit ki da laa jox daraja, yow nga xam ni yelloo koo pare daal di jël daal di lekk alal jooju, dañuy wax ni yow da ngaa lekk ci turu diine ndax la nga lekk yelloo ko. Loolu nag dafa wuute ki nga xam ne misalan daa nekk doomi soxna, nga xam ni way juram moo nekk kilifa, nga xam ne moom ñoo ngi koy jox àddiya, waaye biñ koy jox moom xam na ni moom taxul, waaye Serigne Touba ak way juram yi nga xam ne moo ko jur moo tax ñu koy jox. Loolu nag moom lii de wuute nañ. Loolu moom bu dee ci diine lu ñu daganal la. Waaye li ñu ter daal mooy koo xam ne da ngay laaj ñi seen alal ci turu diine, Ñoo koy jox, waaye boo ko joxee doo ko def ci diine. Waaye tamit na ko noonu ci ak ramm nit ki tey nga mën koo xeetli ci dara, moo xam ay kayit la yoo xam ne da koy lijjanti ngir bëgg a tukki, nga mën ko koo lijjanti mu jàppani te doo ci am yenn jafe-jafe. Léegi nag yow nga koy teg li ñaan ay taxi, maanaam naan ko boo ma joxee nangam ma lijjanti la ko nangam, lépp ngir taxi ko. Loolu dañuy wax ne tamit dafa araam. Dañuy wax ne nit ki daal boo ko mën a jàppale da nga koy jàppale te Yàlla la rek tax, waaye def ko ngir ak ndimbal, waaye waroo koo def ngir di ko taxi ak yooyu noonu. Masalan mi ngi mel ni tey man mu bëgg na tukki, ñëw ci nit, moom mu wóor ko ni ma mën na maa lijjanti ma dem tukki te du am yenn problème, waaye mooy naan ma boo ma joxee nangam ma lijjanti la kayit wala yooyu noonu, wala lu mel ni ay permis yooyu yëpp, nee na dañ koy araamal. Araam na ci mukallaf bi ak jullit bi mu def ko. Waaye tamit naka noonu jëf joo xam ne wóor na ne jaamu suñu borom la, ma xam façon jaamu Yàlla nga war koo teel a def, waaye tamit nga wattandiku ko daal di koy bañ a def wala nga koy yeexe, dañuy wax ne loolu tamit dafa araam. Sarul wara ki yées ci nit ñi, alladina mooy ka nga xam ni yaxuzuuna dana jël amwaalan alal bi diine ci turu diine, wa yakuluna mu koy lekk, butuunum seeni biir takun day nekk xanan ëllëg kal xusuuri mel ni ay pere, wa kal buyut wala mu mel ni ay kër, duna zuurin ci ludul ay nen. Tasan dana dox alanxaaribu muy jiidi maal xayaati ànd ak jaani fiiha ci moom biiram bi, bi tanzibin ci am mbugal, bilaa mamaatin ci ludul ak dee. Wayata zaata dana lor kullu man képp koo xam ni fi naari ma nga ci sawara min nat ni butunihim ci xetu biir gu xeeñ ga ida raxiinu ngir maam ba nga xamee ni xet ga taxin dana gaar, mooy xet gi jamono bi nga xamee ni mi ngi sàlli di xeeñ. Day wax ni araam na ci mukallaf mu lekk alal ci turu diine, waaye daal di wax ni ñi nga xam ne ñoo gën a yées ci nit ñi daal mooy ñi nga xam ni dañuy jël alal di ko lekk ci turu diine ba pare di mu boowoo diine, te la ñuy wax nekkul ci ñoom. Daal di wax ni ñooñu bu ëllëgee de yawmal xiyaam suñu borom day leen jël dugal leen sawara, waaye bu leen dugalee sawara seen biir yi da koy jël maanaam rëyal ko rëyal ba nga xam ne day buñ koy misaal day toll ni ay palais wala mu toll ni ay néeg yoo xam ne wala ay kër yoo xam ne kër yu rëy la. Léegi nag ci seen biir yooyu noonu jaan yi ak jiit yi di dox ci seen biir, waaye suñu borom di leen rey, waaye da leen di bàyyi ñuy dund ñoom jaan yi, waaye tamit bàyyi nit ki muy dund ñu koy mbugal ak yooyu noonu. Loolu nag day wax day bu ko defee képp koo xam ne yaa ngi nekk sawara, seen xetuk biir ya xeeñ gi mu xeeñ da lay déranger. Loolu nag day wane kon bàkkaar bu mag bi nga xam ne moo ci nekk. Daal di wax ne wala lahu di ko ñaan suxbatu mooy maanaam warul mukallaf bi suxbatu faasiqin ànd ko aji kàccoor, wala xultatahu du caagi ne jaxasoo ak moom li xeyri durrin ñeel lu dul lor mus jalaa ju mën a doon. Wa man yusaarikim képp ku bokk ak ñoom mu naa fii ci àdduna fii izzihim ci seen tedd nga yakun dana nekk sadikuhum di bokk ak ñoom xadan ëllëg fii zullihim ci seen toroxtaange. Wa tadimu na ngeen teet xultat haulaay jaxasoog yiile gaay li ànd naa ngir ni moom ak baaxu moo gën a bon min aqmay asiyaay wala bokk na ci mbir yi nga xamee ni ñoo gën a bon. Muy wax ni war na ci mukallaf tamit képp koo xam ne gis na ni ab kàccoor la, nga xam ni moom day gis dëgg ba pare teg ci tànkam, wala mu ñu masalan àtte diine ñëw dal ci kawam waaye moom mu wan ko ginnaaw daal di bañ a def loolu, kooku dañuy wax ni yow mukallaf bi warul ci yow ngay ànd ak moom. Wala koo xam ne daa nekk ci ak mooy Yàlla ñu tere ko ko ba sonn mu lànk, dañuy wax ne dañ ko war a ginnaawal, waaye waroo di ànd ak moom wala di jaxas ak moom lu dul ni daa mën a ñàkk. Koo xam ne tey ab këfkatu alal la, dañ lay tere nga dajale ak moom, waaye mën naa ci lu mënta ñàkk. Waaye bu fekkee comme tey dafa këfan alal jàmbur nga dem di ko jëliwaat foofu, dañuy wax ne loolu moom dara nekkul. Sëriñ bi daal di wax nag képp koo xam ne dangaa nekk di ànd ak gaa yi nga xam ne suñ borom di leen jox dara ci daraja ci àdduna ba pare waaye ragaluñ ko, ngay ànd ak ñoom ci seen tedd nga xam ne ñoo ngi koy nekk ci àdduna, boo ëllëgee li nga daan ànd ak ñoom fii ci àdduna, boo ëllëgee yow ma xiyaam di nga ko ànd ci seen toroxtaang ba xam ne ñoom nekk nañ ci. Kon loolu day tegtale ni nit ki daal booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom te Yàlla rek tax, waaye mu nekk koo xam ne ku ñu war a àndal la. Bu dee koo xam ne waruñu ànd ak moom it nga sori ko bañ a ànd ak moom, ndax bu ëllëgee toroxtaang la lay dikkal. Daal di wax ni yéen mu kàllaf yi ni ngeen tedd di jaxasoo gaa yi nii ngir ni jaxasoo ak ñoom de bokk na ci mbir yi nga xam ne ñoo gën a bon. Daal ni laakin waaye mu daarantuhum wan na leen ak moom ak ñoom xat no dibat suppeef na ko kama comme ni nga xamee ni xat sabata sax na bi nas sin ci am nas fii xadisin ci xadis. Daal di wax ni loolu dëgganul nga jaxasoo ak ñoom, waaye liñ naan mu daarante ak ñoom di maslaxa ak ñoom wala di wëndelante ak ñoom, loolu dañuy wax ni sopp nañ ko, waaye mu nekk nga yem foo xam ne daal fii la suñu borom subhaanahu wa taala yem loo nga yem fa. Waxadduha muy ab dayoom irdaauhu mooy gërëm leen gërëm loo leen bi xëy ma ci lu la nga xam ne nux yee tereef na ko makruhan ci ak sib xul waxal aw muharraman wala ñu tere ko tere koo xam ne tere araamal la, walam te talix te jéngul illaa li aalimin Ndara di aji xam kamil ngay aji mag, ngay aji mat, xad kaana nekk na za adalatin di boroomu maandu, wala yamil te du jeng. Fal aalimu aji xam ji aljairu bay aji jeng laa taliixu du yelloo bihi ci moom. Wa misluhu kemam aljaahilu aji réer ji aydan ba tey fanta bi na nga yew. Day wax ni ki nga xamee ne suñu borom da ko jox daraja ci àdduna te ragalu ci Yàlla, dañuy tere nga jaxasoo ak moom, waaye sopp nañ ngay mudaarante, maanaam di maslaxa ak moom, wala ngay dem di leen demal ak a dikkal. Waaye dañuy wax ni ci sart mooy nga nekk koo xam ni ku xam la, ndax boo xamul ñoom mën nañ laa yóbbaale ci la nga nekk, waaye mën nañ laa këf. Waaye na nekk koo xam da ngaa xam diine ba pare di ko appliquer ke nga xam ne boo demee ci ñoom duñ la mën a xëcc, waaye duñ la mën a jënd ci dara. Bu fekkee nag da ngaa nekk koo xam ne ab jaahil nga, xamoo, lañ lay wax ni yow da nga leen war a moytu, ndax boo moytul mën nañ laa xëcc jëme leen ci la leen nekk, ndax alal àdduna dafa mën a xëcc nit. Daal di wax ni ki nga xam tamit dafa xam ba pare mel ni ku xamul it, boobaa dañ koy jàppee koo xam ne xamul, warul ci moom muy jëflante ak ñoom. Daal di wax ne wala lahu di du wala lahu di du ko ñeel talabu ridwaanil wara, wala warul ci mukallaf bi talabu ridwaanil wara, sàkku ngërëmi mbindeefi bi suxti dil jalaali, jëndee ko merum aji màgg ji muy suñu borom baari wara bara ki nga xam ni moo sos mbindeefi. Wallaahu Yàlla wa rasul ak yonente bi ajdar moo gën a yey bi an yurdiyat yi ci ñu gërëm loo leen jamiul muminina mboolem mbindeefi fi zaman ci diiru jamono. Waxat ataa dikk na fii xawli ahda Ahmad al Makini ci waxi aji am daraja ja, salla Yàlla na dool tedd nga wasallama te mu dooli ko mucc alayhi ci moom kulla xiin bépp jamono. Mursiluhu aji yónneem wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak saxaabaam wa kulli muminin ak bépp aji gëm bihi ci moom min xisbihi koo xam ne mi nga xam ne ñoo bokk ci kuréelam. Xadiisu laa taata li maxluqin, xadis ba nga xamee ne dikk na mu ne mu ni déet topp ci am mbindeef fii maasiyatil xaaliqi ci mooy suñu borom, fa fi na nga matale almisaaxu kóllëre ga. Day wax ni warul ci mukallaf bi muy jëndee ngërëmul mbindeef ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. Daa di wax ni Yàlla ak yonent bi ñoom ñoo gën a yey ñu gërëm loo leen ci yeneen mbindeef yi, ndax loolu day tegtale xadis mu indi xadis bi nga xamee ni alayhi salaatu wasalaam moo ko waxan mu ni laa taata li maxluqin fi masiyatil xaaliq, maanaam mbindeef doo ko topp mukk ci ak mooy, maanaam doo ko topp ci bëgg-bëggam ba nga ci mooy sa borom subhaanahu wa taala. Dañuy wax ni daal bu fekkee mën naa nekk nga am nit ki nga topp ko ci la mu bëgg, waaye mu dëppoog la nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom la bëgg. Bu fekkee dañuy wax ne loolu nag mënta nekk, na nga njëkk a xool sa borom subhaanahu wa taala ba pare doog cee teg mbindeef. Xadis boobu noonu mooy laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. Daa di wax ni yow na ngay matal kóllëre gi nga xam ne da nga ko jiyee ak sa borom subhaanahu wa taala, ndax ba nga ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ci la kóllëre amante seen diggante. Daa di xultu wax naa wa man talaba képp ku sàkku ridwaanu wara mbindeef, ngërëmul mbindeef yi bi suqti rabbi jëndee ko merum borom, fa wum noon ab dafra zukara kay boroomu gëmmentu. Fala si yuux nii ko te du la jariñ ridal xaaliqi ngërëmul mbindeef yi ida ma lam turda, ida lam turda li fee gërëmul mawlaaka sa borom. Faxit na nga jeng an za walif lii li za jëm ci lii. Wala yadurru ko te du la lor, wala yadurru ko te du la lor suxtu man merum ka nga xam ni ansay lahu ñeel na ansayta mooy nga ko ida ardayta nem gërëm na mawlaaka sa borom. Daa di wax ni yow daal nit ki wala yow mukallaf bi ki nga xamee ni dafa jëndee merum mbindeef wala dafa jëndee tey bëgg-bëggu mbindeef ci merum suñu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne mbindeef bi la jiital doog cee teg suñu borom, day wax ne kooku ab dof la boo xam ne dañoo jàpp ni ma ngay nelaw. Daal di wax ne ngërëmul mbindeef du la jariñ mukk bu fekkee suñu borom gërëmu la, waaye suñu borom bu la gërëmee merum mbindeef merum mbindeef du la wàññi dara. Kon day wax ni lu mën a xew daal da ngay jiital ci merum, da ngay jiital ci sa borom subhaanahu wa taala. Léegi boo paree nga doog cee teg keneen ku ma doon. Bu fekkee mbégte la nga xool ci sa borom fa mu ca toll, waaye bu fekkee tamit naka noonu ab safaan la nga xool fi nga xamee ni moom moo ci nekk. Waaye lu mën a xew daal waroo jël sa mbindeef ak lu mën a doon ak fu mu la mën a féete ak fu mu la mën a teg nga jël ko di ko féete sa borom subhaanahu wa taala. Day wax ni loolu boo ko defee def nga loo xam ne suñu borom bañ la. Xam naa di fas yéene yamane ak fii ba suba incha allah, di ñaan suñu borom suñu subhaanahu wa taala deful ñu ak dégg ak topp. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen site bi Diatty TV, ngeen wéy di ko suivre ci ay programme am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bil
Yaa.